Sayyidina Muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tamkiini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin yalqa al-muslimuuna al-fawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci képp ku génn àdduna, nañu lay war a waajalee. Waxoon naa la ca dara démb. Dafa am nag lu mat juróom-ñeenti yëf yu ñu sunnaal bu nit ki génnee àdduna ñu defal ko ko. Juróom-ñeent yooyu laa lay bëgg a waxal, tegtaloo ko ci mbind boroom xam-xam yi, ku mel ni imaamu Malik ak imaamu Shafii, imaamu Ahmad ak Abu Hanifa. Ñoom tamit ñi ballaloo wax ji jëlee ko ci waxi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax magam Yàlla yu mel ni ñoom ñoo mën a dégg waxi magam Yàlla mu mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci njëkk, sunnaal nañ nit ki bu génnee àdduna rek nañu gëmmal bëtam ya, ndax bët ya dafay buqeeku ànd ak génn ak rooxu gi. Bu dee ab jullit la, bu demee bay bëgg a génn àdduna, dafa am lu ñuy tuddee mi'raaj, ci la palaawu aljana nekk. Su boobaa jullit bi dafa koy xool, ñu ko cay wan luus maam ya, ne ko yaa ngi nii war a génn ci kër gu soof gi, gu ñàkk solo gi di àdduna, di kër goo xam ne lépp la waroon waaye lépp la waroon. Tey nag yaa ngi war a fanaani wala nga yendu ci kër goo xam ne mooy kër gu des ga, mooy kër ak xéewal ga, mooy kër ak jàmm ga, mooy kër gu mujj ga, di kër goo xam ne lépp la wër waaye dara warul la, dara warul la, dara warul la tamit. Naka noonu tamit yow boo fa yeggee yaay war lépp te dara du la war. Xool googu muy xool luus maam ci aljana dafay taaru ba mu xëy xut xut, maanaam xuddi bët ya, ba ñu roccee rooxu ga rek bët ya ànd ak buqeeku ga. Ñi bëgg nag yow mi boo ñëwee nga delloowaat sëlëm ko, delloowaat bët ya ci ni mu buqeekoo. Am na ci ñoo xam ne buñ tolloo ci sukuraat dana am ñu leen wër, ñu leen gisu leen lalu wurus bii, xet ak parfum gu neex gi ndax xeeñ na leen, ndax yéen a ngi jàkkaarloog immeuble bii. Loola mënoon naa caa lim góoru Yàlla yu bari, waaye fekk nañu jegeeg ñoom gisuñ ca loola dara, ñoom rekk ñoo ko gis. Waral nag xool googu ñuy xool loola mooy dem ba buqi seen bët ya. Ñi bëgg nag yow boo ñëwee nga sëlëm ko.
Looloo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog ba Abi Salmata génnee àdduna, yonent bi dugg ca fekk bët yaa nga buqeeku, mu gëmmal ko, jegeñaale yaag mbokk yaag soxna yaag dëkkandoor yépp di jooy. Yonent bi ne bu leen wax lu dul yiw, lépp lu ngeen di wax rek malaaka yi dañ koy gëm te moom la ñu yóbbal suñu borom. Keroog la yonent bi ne yow Yàlla, Yàlla nga jéggal Abi Salmata, Yàlla nga yëkkati darajaam ca ñun gindi ña, Yàlla nga ko huutu ci njabootam ji ci li mbay gannaaw, Yàlla nga ko jéggal, jéggal ñu yow mi borom mbindeef yi, yow Yàlla, Yàlla nga yaatal xabroom ba, Yàlla nga ko leeral. Lii la yonent bi waxoon. Boo demee Ummu Salmata moo koy nettali, moo ko fekkee, mu ne daxala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala Abi Salmata wa qad shaqa basaruhu fa axmadahu fa sayyaha naasu min ahlihi fa qaala laa tad'u ala anfusikum illa bi xayrin fa inna almalaikata yuminuuna ala ma taquluuna. Summa qaala allahumma igfir li Abi Salmata warfac darajatahu fi lmahdiyina waxlufu fi aqbihi fi lgaabirina waxfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Imaamu Muslim moo génnee hadis bi, tabaarakallaahu solo na ko ci Sahihul Muslim. Ki nga xam ne moo jëlee hadis bi ci yonentu ba nag mooy Ummu Salmata mi soxnaay Abi Salmata. Kon hadis bi ci la imaamu Malik sukkandiku ak imaamu Shafii ak imaamu Ahmad ak Abu Hanifa, ñu ne ab néew bu génnee àdduna bët yëpp buqeeku, boo ñëwee nanga ko sëlëm. Boo koy sëlëm nag sopp nañ nga wax bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi ma ba'dahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja anhu. Dañuy sopp booy gëmal bët ya nga ne maa ngi tudd Yàlla ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yow Yàlla, Yàlla nga yombal mbiram moom néew bi le, Yàlla nga jàppandal li nekk ci gannaawam, Yàlla nga ko texel ci sa dajee ak yow, Yàlla nga def fi mu jëm gën fi mu génnee. Lii booy sëlam bët ya moom ngay wax, kooku mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi, sopp nañ yaxi sikkiñam yooya bu hubbeekoo nanga ko dellooxaat, ndax ñaareel dafay mel ni buy génn àdduna bu ñu rocc roxu ga, léeg-léeg gémmañ nga mën naa hubbeeku mel ni ku doon bébbali, dem ba ca digg ba rekk mu takk. Su boobaa boo ñëwee delloo xaatal ŋaamam ya, tabaarakallaahu, bañ mel nam waroon a mel. Kooku dafa bokk ci sunna yi, ñu bàyyi ko ci xel. Ñetteel bi, ay cëram dafay kàddaaral, dañuy bëgg nga nooyal ko. Soo mënee am si déem ak lu mel ni moom, di ko ko nooyalalee ba cër ya mën a delluwaat comme nam meloon, waaye bul ko bàyyi noonu mu ne lasar rek. Moo tax fuqaaw yi di wax ne wa yustahabu talyinu mafasilihi wa dhalika bi shaddi ziraa'ihi wa irxaahihima wa bi shaddi rijlayhi wa irxaahihima maratan aw maratayni wa bi shaddi faqzayhi ila batnihi wa raddihima. Yii yëpp dañ koy bëgg bu génnee àdduna nga defal ko ko. Bi ci tegu, bu génnee àdduna yéreem yim soloon muy ñeenteel ba, dañuy bëgg nga summi ko. Bu soloon ab jiin summil, bu solee xaftaan summil, bu dee mag la wala xale mu solab caaya summil, dindil yére yooya. Bu ko defee nag nga muur ko, ndax yére yooya moo doon wattu tàngooru yaramam wi. Boo ko ca bàyyee rek dafay gaaw a yàqu moom néew ba. Moo tax ñu bëgg nga summi yére yim génnee àdduna, su ko defee man koo muur. Loolu day tax buñ ko yéexee suul tamit du gaaw a yàqu. Juróomeel ba, sopp nañ nga yëkkati ko fu xaw a kawe, lu mel ni benn lal bu ndaw, wala nga jël ay xànq, wala nga jël ay móol, bañ koo teg ci suuf di ko ca teg, Ndax mi ngi nii, lu ngeen mën a wax mën na leen a dégg. Xam na yëg-yëg, dafa mënta tontu rek. Melentaan sax bu ko màttee dafa koy yëg. Boo ko dugalee ci morgo bi, glacé googu ñu koy glacé dafa koy yëg, dafay métti, dafa koy yëg maanaam. Waaye bu texee nag, bu nekkee ku texe, yooyu yëpp yëgu bànneex rek, day mel ni ku duggoon ci néegam rek taal kilim bi. Moo tax nag ñuy bañ da koy teg ci suuf, yenn yent ya di ko fa fekk, lu mel ni jiit di ko fett, wala jaan di ko matt, wala melentaan yi di ko fa matt, loola lépp dafa koy yëg. Moo tax ñu bëgg nga yëkkati ko. Waaye tamit tabaarakallaahu bëgg nañ su fekkee ne dañ ko xaw a yéex a rob, di xaw a yéex di xaarantu jegeñaale yi tuuti rek, su boobaa mën ngaa jël lu mel ni benn dammitu muul teg ko ci biir bi, yi nekkoon ci biir biir bi yëpp mën a génn tabaarakallaahu ci ay sobe, balañ koo dem di ko defar, yooyu yëpp mën a génn ba set wecci. Yooyu yëpp bëgg nañ ko ci. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko Anas, moo doon bëkk néegu yonent bi, mu ne woon ci hadis bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Anas di ko nettali ne da'u ala batnihi hadidatan. Fekk booba ku ñuy tuddee Abdullah ibnu Adam mu ne suñu mbaa yàlla di Anas dafa génn àdduna, mu doon mbindaanu yonent bi. Moom mooma nag mu ne kon nag tëral leen ci biiram ba lu mel ni ak weñ mu mën a génne li nekk ci biiram. Te lii man mi di Abdullahi maa ngi ko jëlee ci Anas, Anas tamit lu mën a wax mu ngi ko jëlee ci yonent bi. Bi ci tegu sopp nañu néew bi gannaaw biñ sumee yéreem yéen nañ ko muur. Buñ ko mënee muur ak yére yu tal wala lu mel ni mbàjj wala ay sëru rabal, nga xam ne tamit du nekk lu yaraax ba ngay mën a jàkkaarloog jëmm ja, waaye da nga xam ne moo tëdd nii rek. Looloo waraloon ngir xadiisu Aïchatu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna dañ ko muur yére boo xam ne bi saw bi xibra moom lañ ko jëlee, muy yére boo xam ne dafa am ay dessin, dafa am ay njam. Loolu hadis la boog imaam Ahmad, Muslim yëpp solo nañ hadis bi. Su ko defee nag muur googa day waral nga ñoŋel ko walis ñay seetaan di xool, dana ko ñoŋel tamit ba awraam kenn du ko gis ñay xool. Su ko defee tamit ñu jël yére ya teg ko ci kawam noona. Juróom ñaareel bi ba juróom ñetteel bi dañuy sàkku ñi teewe néew ba bañ koy dencee dee leen wax yiw, tudd leen yàlla, jéggalu leen yàlla, julli leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen fa nekk di yore seen portable ñi lay woonaan maa nekk ci néew bi damay sangat, dañ koy jullee, déedéet, fayal sa portable bi. Yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel bi teewlu yàlla ci jëf ju màgg ji mu def te moom kenn rek ko man te sañ ko, keneen ku dul moom bu ko defoon rek yet yi dal. Kon yooyu yëpp nañ ko ci bàyyi xel. Dana dagan tamit jamono ji néew bi génnee àdduna nga tiim ko, boo ko xoolee jege ñaale ya xool kum neex mën nga koo fóon, mën ngaa fóon xar-xaramam ba. Abubakar Siddiq keroog ba yonent bi génnee àdduna moo ñëw mu tiim ko, tabaarakallaahu, moom Abubakar jël gémmañam nga dëpp ko ci bëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari bëtam yu tedd ya fóon ko, jël loxoom ya teg ko ci ñaari xasaba yonent bi ne yaa nabiyaahu yaa safiyaahu. Wax na tamit ne yow yonent bi yaay ki nga xam ne dund nga teey, génn àdduna teey. Juróom-ñeenteel ba bëgg nañ ci ñi méngoo néew bi bu génnee àdduna rek nañ gaaw fay borom ya. Lu mu xamee loon nit ñi nañ ko fay, lu ko nit ñi xamee loon nañ ko fayeeku. Lu mu war a fay nag ba mu génnee àdduna diir ba jot na, duñ xaarati heure bële. Luñ ko waroon a fay fañ ko date woon rek bu ca heggee foofa lañ koy fay way doon ñi. Su ko defee kon nag loolu lañ ciy bàyyi xel. Yonent bi dafay wax ne bakkanab jullit dañ koo xaj ci diggante asamaan ak suuf feek ba ñuy fayee ay borom. Nafsul mumini muallaqatun bi daynihi xatta yuqda anhu, imaam Ahmad, Ibnu Maajaha. Su ko defee kon nag Koo yoreel ci bor nañ gaaw ñu fay ko, nu mu gën a gaawee ñu gën caa taxaw nu mu gën a gaawee. Moo taxoon Abi Nadrata jëlee na ci Saad ibnu Atwal, mu ne sama mbokk ma dafa génn àdduna bay borob 300 ci ay dërëm, ba ci njaboot, ma bëgg a jël 300 dundalee ko njabootam ngi ndax lu rekk fay xalal. Ma ñëw ci yonent bi wax ko ko, yonent bi ne ko inna axaaka mahbuusun bi daynihi faqdi anhu, sa mbokk mi dañ koo tëj ci borom ya, demal nga gaaw nga fayal ko ko. Lii la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama, ne ko demal nga fayal ko ko de, bu ci nekk di xaar dara, demal nga fayal ko ko. Su ko defee nag mu dem fay ko ba mu des 2 dinaar. Benn jigéen ñëw ne ko xamel na ma 2 dinaar. Mu ne ko kuy sa seede? Mu ne ko xawma seede. Mu du jëm ci yonent bi wax ko ko, yonent bi ne ko fa a'tiha fa innaha muhiqqatun, wallaay jox ko ko moom mooma ko dëggal la. Kon nii la hadis bi tëddee. Mu ne hadis bi dafa ne an Abi Nadrata an Saad ibn Atwal anna axaahu maata wa taraka 300 dirham wa taraka iyaalan fa aradtu an unfiqaha ala iyaalihi fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna axaaka mahbuusun bi daynihi faqdi anhu. Fa qaala ya rasulallahi laqad adaytu illa dinaarayni idda'athuma imra'atun wa laysa laha bayinatun. Qaala fa a'tiha fa innaha muhiqqatun. Imaam Ahmad moo solo hadiis bi ci wéeruwaay boo xam ne bu rafet a rafet la. Kon nag nañuy fay bor yi. Moo tax boo nekkee ilimaan ju am xam-xam, buñ la tëggee lépp néew, bala nga ko jullee waxal ne ana kan ci jege ñaale yi moo gàddu bor ya. Ki taxaw ne moo ko gàddu tamit nag ñu mu ne wóor ne ko ne ba mu ko waxee rek ki dee dara waratut ko, lépp wàcc na ko. Su boobaa moom tamit na góorgóorlu mu fay bor ya. Waaye bu mu fa nekk ne man kat dama doon sóob rek, mbooloo mee taxul xaw ma nu may def rek, te ko man maay taaw nangam ak nangam, loola baaxut. Loo mënul def bul ko wax. Lima taquluna ma la tafaaluun kabura maqtan inda llaahi an taqulu ma la tafaaluun, loolu Alquran wax, loolu baaxut, nañ koy daw bu baax a baax te jéem koo sori. Kon nag nañ koy bàyyi xel, di ko daw, di ko dawale, nañ koy daw te di ko dawale. Bu Yàlla dogalee nag nga génn àdduna amee bor, amoo ko la ko fayal, te bi ngay dund def nga góorgóorlu ba sonn, amoo loo ko fayee. Boo lëggee Yàlla ci mbaaxam moo lay fayal ci màng si ni yiwoom ya. Yonent bi dafa xaj ci xajatul widaa, xarmal rek commencé ñaan: yow Yàlla, xaq yi dox sama diggante xeet wi ak seen bopp, ci diggante xalal yi ak yi jaaju, maa ngi lay ñaan sa màng si ni yiw yi mu fees la tepp ak yiw, waay waay Yàlla nga leen ko fayal. Mu xarmal wër kaaba gi, kenn tontuwut ko ca ñaan nga. Dox Safa ak Marwa, kenn tontuwut ko. Mu dem Minan def fa lam fa def, kenn tontuwut ko. Dem Arafa, ci ngoonu Arafa gi rek ñu gis ko ma ngay ree, bëñ yaa nga rafet a rafet, weex tal ba raw jaatoor. Benn saxaabi yi ne ko waay waay yonent bi, looy muuñ, sa bëñ yee rafet? Mu ne ko waaw waaw, bi ma xarmalee ba léegi dama doon am lu may ñaan sama borom, tontuwut ma, may door a tontu léegi. Xamal ma ne ma sama bori xeet wi boo ëllëgee moom Yàlla koy fay ca màng si ni yiwam ya. Loolu nag naqari na Iblis seytaane ba ma nga ne di jooy, jël suuf di ko sotti ci boppam bi. Loolu laay ree. Kon ñaari ree laay ree. Damaa ree ngir li ma Yàlla tontu, ma bég ci di muuñ, di muuñ tamit Iblis mu bon mi bëggoon a jaaree sama xeet wi ci fii, te lam bëggoon sottiwut, man tamit may muuñ di ko ree ca loola. Moo tax kon nag loola ñu ngi ci namm ku mënutoon a fay ba amoo loo fayee, soo lëggee rek mën ngaa am ku la fayal. Waaye yow nag su fekkee ne mën ngaa fay ba nga fay ba dee nag, bul yéegal sa bopp ca ñooña de, bàyyil xel fu bopp.
Nit ki lu mu mënut, lu mu man waru koo ñaan Yàlla, dafa war a góorgóorlu def ko. Li nga mënut nag moom ci nga koy saana ñaan Yàlla, bu la ko mayut bu ëllëgee moom dana la féetewoo foo mënutoon a féetewoo sa bopp. Su ko defee tamit bi ci tegu, bëgg nañu testament bi waa ji defoon avant muy dee, nañ ko gaaw génnee te gaaw wóyal ko. Ba muy génn àdduna dafa defoon testament na ma diw ak diw sang, na ko ñooñu sang, na ma diw ak diw sang, nañ ko sang, na ma diw jullee, ñoom wax nañ ko jullee, nañ ma rob dëkk sàngam ci palaas sàngam, la mu waxoon lépp nañ ko jéem a wóyal bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo taxoon benn waa ji doon jàng ci benn sëñ daaraam, ànd ca mbokkam taalibe ma, sëriñ bi leen daan jàngal alquran bañ man, mu jàngal leen Laxdari ba Xalil, mu géejuwu ci xam-xam, mu may leen tariqa, may leen lijaasa, ber leen. Kenn ka wax mbokk ma ne ko su ma génnee àdduna sëriñ bii fi jaar ak moom lépp tuppee bu ma jullee. Ah, taalibe ba génn àdduna, sëriñ ba sol mbubbam, sama taalibeem génn àdduna, maa ngi koy jullee ji. Te dafa ci am sëriñ yoo xam ne dañoo bëgg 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 daraja bay xëccoo nit ku dee. Nit ki ba muy dund mënoo ca moom dara. Léeg-léeg mun naa am doonte yaa doon sëriñ, mën naa am feebar bi mu génnee àdduna sax seeti woo ko, amul benn ordonnance boo ko ca taxawee. Mu dema dem ba bëgg a génn àdduna ngay jaay daraja, jublu ca rek bëgg a récupérer maanaam ak njabootam ak la ca aju. Loolu lépp xamul solo, ku bëgg ku la topp deexal, yàgg naa koo wax. Kon yooyu yëpp jëru ko di xëccoo daraja bay xëccoo ku génn àdduna ngir ak njaboot gi mu bàyyi gannaaw, loola matu ko. Su ko defee nag sëriñ ba sol daraay maa koy jullee sama taalibe dee. Xaa bëgg daraja lool, ba mu ñëwee ba nga jege rek mel ni mbokk ma ne ko ah sëriñ moom nga dafa bàttali woon ne bu ko jullee. Ah sëriñ ba tamit arrière, ilimaan bi jullee ko. Ba ñu ñibbisee nag moom rëyut, mu woo taalibe ba ne ko waaw yow fi ma jaar ak yow jaar fekk sa mbokk mi, tey mu may fayee lii lu ko waral? Mu ne du dara, mu ne dafa gis ne diiram lim nekk ci sa loxo, loo musa ŋànk da nga koy dog, loo musa téye kenn mënu laa ñaan njëkk ba nga nangul ko ko, kenn mënu ci dara, yow daal loo téye faw mu dog. Mu gis ne nag jullee niiw du dara lu ñaan Yàlla njëkk rek, allahumma yaxfir lahu warhamhu, allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika. Demeet ba yooyu yëpp jeex, te muy yëg ne ku dul maye njëkk kenn du la may njëkk. Te muy yëg ne yow comme daanoo maye njëkk, boo ñaanee Yàlla njëkk ci moom du ko ko may, te kon moom mu torox mu dem safara. Moo taxoon mu ne daal yow bu ko jullee nañ seet ku daan maye njëkk rek mu jullee ko. Kon gis nga taalibe booba moo doon taalibe ci sëriñ bi, waaye mujj na di sëriñi sëriñ bi, ndax dem na ba génn àdduna jox ko leçon boo xam ne mosul koo jàng ci téere. Moo tax sëriñ ak taalibe ay nawle wante lañ. Sëriñ du buur, ab taalibe du dakk, waaye kenn ku ci nekk sa njëriñal sa morom nga. Ndax taalibe bu matee taalibe léeg-léeg bëgg naa dugg ci giraawaal yi, mu war a wax lu mu warta wax, xelam daj ne sama sëriñ fi ma teg, ni ma fonkee lu mbooloo mi bari bari sama tur lay jaar, fu lu nekk mu ma koy defal. Waaye ku ne woon maay wax lii wala maa fi def njombate gii, ku ko wax du ko gëm. Kon daal danaa bàyyi lii ngir Yàlla ak sama sëriñ bi. Ah sëriñ ba tamit léeg-léeg mu ne man samay taalibe fiñ ma teg, dëkk bu ma wàcc ñu soppi seen ñam ya, soppi seen lal ya, soppi seen togg ya, soppi seen lépp. Ñenn ña sax dañuy barkeelu bay barkeelu ci fu ma dëgg mbaa fu ma toog. Waay ñoom da ku leen waxoon ne maa fi wax lii mbaa maa fiy jëf lii duñ ko gëm. Kon danaa ko bàyyi ngir xorma ju réy jooju Yàlla xormaalee ko ci ñoom. Kon su boobaa yow sëriñ bi yokk nga ci say taalibe, yow taalibe bi tamit yokk nga ci say sëriñ. Soo ko gisee noonu rek moo xoyof, te noonu tamit la demee, noonu la ko Cheikh na Tidiane ni góor ak Yàlla gu tedd ga gisee woon. Tabaarakallaahu, kon ñu ngi ci bàyyi xel xam ne kenn ku ci nekk yaa fi bàyyi sa morom. Sëriñ lu mu rëy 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 boo amul taalibe doxatut ko, ab taalibe lu mu rëy rëy boo amul sëriñ doxatu ko. Kon kenn ku ne da ngay xam sa morom rek door a nekk di sa bopp, waaye boo ko doxul rek doxatuloo ci ñaar yooya dara. Kon nañ wéyal ndénkaaneel ma ca sang la, jullee ga, fay bor ya ak lépp loo xam ne ñu xaj na ca. Tamit teel koo waajal dee jéem ko boromam. Ki dee kenn la ci ñaar ñii rek, ku mu ci ñaar ñii rek dara du yéex, ki dee benn muy ku baax rek wala mu nekk di ku bon. Buy ku baax lu ngeen ko gën a gaaw a jébbalee seen borom gaaw koo yóbbu ci yërmande Yàlla. Su fekkee ku bon la, lu ngeen ko dencee lu bon jarul denc ci kër, waxuma la ci dëkk, gaaw leen ngeen génnee ko dëkk bi. Moo tax yonent bi ne kon ki génn àdduna ku ne kenn la ci ñaar ñi, lu ngeen ko gën a gaaw a Jébbalee boromam rek, yéen ci seen bopp ngeen xam jàmm, buy ku baax ki ak ku bon ki. Daana wax ne nit ki bu génnee àdduna, bu dee bëccëg la, fu mu xendu lu dul ci bàmmeelam, bu dee guddi la, bu mu fanaan lu dul ci bàmmeelam. Alquran ne suma amaatahu fa aqbarahu, te faa la jël de, te wal fa wa faa li tartibi bittisaali wa summa li tartibi binfisaali. Waxul ne suma amaatahu wa aqbarahu, waxul ne suma amaatahu suma aqbarahu, waaye dafa ne rek fa aqbarahu. Kon nag sa saasa rek nañ ko gaaw jébbal ko boromam nam gën a gaaw a demee. Yonent bi dafa daan wax ne ñett bu leen ko yéexe, bu leen yéexe ñett. Mu ne lan? Mu ne nit ko amul jëkkër ngeen gis naw leen, maye leen ko gaaw. Ab jànq dañ koy weer gaaw maye ko. Mu ne ñaareel bi, ku génn àdduna denc leen ko gaaw jébbal ko boromam. Yaa mu ne ñetteel bi, waxtu julli bu xasee teew, loo jàppoon bàyyi ko nga taxawee julli gi. Moo tax mu daan wax imaam Aliyu ne ko salaasatun yaa Aliyu laa tuaxiruhunna, salaatun ida aazanat ay xadara waxtuha, wal janaasatu ida xadarat, wal ayimu ida wajadat kuf an. Kon mu ne ko ñett yi bu xasee am daal bu leen yéexe ñett yi le. Xadis la bopp. Tabaarakallaahu, imaam Ahmad, Ibnu Maajaha, Ibnu Hibaan ñoo solo xadis bi. Aysatu mu ne sama baay Seydina Abubakar bi mu génnee àdduna bisab altine la, te loolu la ñaanoon. Dafa ne woon ñaan naa Yàlla bis bi sama soppe bi juddu génn ci àdduna, Yàlla ma ci Yàlla jël sama bakkan bi. Yàlla defal ko ca loola moom Seydina Abubakar. Mu ne bu leen ma génnee guddi gi de, balaa altine jee jeex na ngeen ma denc de, ndax bis yëpp bis bi gën a jege sama soppe bi laa ci gën a taamu. Moo taxoon Sayyidatuna Aysa mu ne inna Ababakar lama xadarathu lwafaatu qaala ayu yawmin haada? Qaalu yawmul isnayni. Qaala fa in mittu min laylati fala tantaziru ila algaddi fa inna ahaba al ayaami wal layaali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Imaam Ahmad moo génnee xadis bi. Kon nañ di gaaw a denc néew yi nam gën a gaawee bu ngànt amut. Bu ngànt amee nag mu dee bitim réew, ñu bëgg koo indi fii ci Sénégal, wala mu dee fii denc nga xaw a jafe, nañ ko gaaw ñu sang ko. Buñ ko sangee ba pare nañ ko gaaw ñu jullee ko. Su boobaa même bu naree fanaan fa dañ ko war a jullee, nga xam ne mel na ni kuñ denc ba pare, julleeg ñaareel gaak ak loola lépp dafay ak sangaat ga. Te fekkee dañ ko defaat sax, sa sang gële rek doy na, jërut defaat, barkeelu xaar rek lay doon, waaye fekk na gee moom fekk doy na. Kon nag nañuy gaawee néew yi di ko taxaw bu baax a baax a baax. Cheikh na Tidiane wax na ca wax ju rëy ci téere bi ñu tuddee Ifaadatul Ahmadiya. Yaa kon nag néew bàngoo génn na àdduna, fay nañ bor ya, ut nañ sàngaay la, féegal nañ ko fu kawe, muur nañ ko, summi nañ yére ya, wàccee nañ lal ba. Kon gis nga ko, ñetti xarit la amoon. Xaritam bi de mi ngi koy tàggu de. Yonent bee ko wax mu ku ne ñetti xarit nga xam. Benn xarit ba keroog boo génnee àdduna rek la lay njëkk a jàmbu, mooy xalal ji. Moom dafay wax ne du ma dem fenn, moo tax amul kenn ku mos a dee sa kër yi gunge la, amul ko mos a dee sa entreprise yi di la gunge, man taa am de. Ku dee sa coffre-fort bi du la gunge de, sa compte banque ya du la gunge de, terrain yi nga jëndoon tabax nga tabaxagut amul benn bu la cay gunge. Kooku mooy première xarit bi nga gënoon a bokk, bi nga gënoon a sopp, gënoon koo bëgg. Mën naa am sax yàq na sa digganteeg sa xarit yu bëri moom xalal ji, mën naa am yàq na sa digganteeg say mbokk, yàq na digganteeg say soxna, mën ngaa sàggan ba mu yàq digganteeg say waajur. Waaye ala kulli haal moom xarit booba noona keroog ba nga génnee àdduna la la jàmb ne moom demut fenn, bokkut ñu lay gunge. Ñaareelu xarit ba mooy sa oto yeeg sa am di jàmm yi nga amantoon fii ci àdduna, dana ca am ñu la gunge, waaye la gunge gay rëy rëy xamul kenn ku ciy génn, ku ciy paase buntu bàmmeel ba. Li ci gën a xam xorma foofu la ñuy yem. Ñenn ña sax dañuy wax ne dem leen denc ko, ñu leen di xaar ci jàkka ji, su ñu ñëwee féete fa waaraate wa rek, waaye duñ dem di fekkee suul ga. Ala kulli haal kon ñooñu dañoo taxaw taxawaayu xaritu xalal ja rek. Waaye nag beneen xarit bu mujj bi nag moom dafa ne sama xarit bii du ma xem ak moom ci kër gi de, du ma xem ak moom ci mbedd yi de, du ma xem ak moom ci jàkka ja de, du ma xem ak moom ca xarmeel ya de, du ma xem ak moom ca maa ngi moom ci bu ci biir pax bi.
Kooku mooy jëf ja, su baaxee moom ngay dëkk ak mu nekk ab lal nga tëdd ci kawam, su bonee moom ngay dëkk ak yow yaay nekk lal mu tëdd ci sa kaw. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Ndax buñ lay dugal ci biir bàmmeel bi rek, bu nekkee ku texe dafa gis jëmm ju rafet, solaay colaay gu rafet, di xeñ xet gu neex, daw di la dëgmal si. Nga ne ko yow jëmm ju rafet ji ànd ak xet gu neex gii, ñëwal waay nu mu gën a gaaw. Mu ne waxuma ñëw de, waaye man maay soppeeku lal nga tëdd ci sama kaw, maa doon jëf ju baax ji nga doon jëf ci àdduna. Ndax ba ñu nekkee àdduna kat maa la waroon, kon tey nag yaa may war. Yaa waroon julli bu fa nelaw neexee nga dagg ko wàcc sa lal bi dem julli war la. Yaa waroon koor weeru koor fu mu gën a tàngee nga nangu mu war la. Jàng alquran fu mu gën a méttee mu war la. Jokk bokk fu mu gën a ñaawee mu war la. Saraxi dimbala ñoo tene yi fu mu gën a méttee mu war la. Mu ne maa doon jëf ja nga waroon, jala waroon ci àdduna, tey nag yow yaa may war, soppeekum lal nga tëdd ci kawam, tabaarakallaahu, muy bànneexu ci sa kaw. Waaye nag su fekkee ne nag da ngaa nekk ku texe di, da ngay seen jëmm ju ñaaw ba mel ni golo, wala mu ñaaw ba mel ni mbaam xuux, di ñu tuyum tuy ñëw ak nag xasawaay ga, nga ne ko bu ma jege de. Mu ne waxuma jege de, waaye tey yaa ma waroon ci àdduna, tey maa lay war. Yaa newoon ci àdduna bi di tëdd ci kaw jongama yoo takkut, di war ci seen kaw, tey nag maay soppeeku tey war ci sa kaw. Yaa ko defoon di def lu bon, yaa waroon ci kaw xalal yu xaraam yi di ko lekk, war ci jënd ci ay oto, tabax ci ay étage, war ci seen kaw, tey ma war la de. Yaa doon war ñam yu neex yi nun trian ci nit ñi, seen gàtt ya seen ganaar ya, ñe nga waroon ko dugal ko ci sa biir bi, tey maa lay war de. Moo taxoon kon ba nga nekkee ci àdduna yaa doon war yu neex yi, te fekk dara teguwut ci yoon. Boo dee dugg ci sa bàmmeel, moom nag moo lay mujj war la, ñu ubbi la fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal. Su ko defee nekk ca, nekk ca ba ñu wal sa ñu tëj sa rooxo gi, du mën a siyaara ji kenn, kenn du ko mën a siyaara ji. Su ko defee sa mbokk yi léeg-léeg ñu laajte ana diw, fekk na ndax nit bu ñëwee génn àdduna nekk ku texe, waa barsaq dañ koy dalal comme kuy gàttandu ji gan bu wàcc ci métro bi mbaa mu wàcc ci autorail bi mbaa mu wàcc ci oto bi, mu ngi jëlee bagage dugal ci biir kër gi. Am na ñoo xam ne tamit bu ñu texee noonu la ñu amee ñu leen di dalalee foofa. Su ko defee boo ñëwee dañ lay laaj nag, dañ lay laaj ana diw, nga ne kooku de léegi am na doom ba doom ya samp na kër. Ana diw nu mu defoon ak ñàkkam nga, mu ne kooku milliardaire léegi la de. Ana diw nu mu defoon ak morom nga, nga ne ko kenn gënu koo baax léegi. Danañ laaja laaj ba laaj ko dee, ndeke kooka dee dafa texe xadi ba doo tëj rooxu ga, kenn mënu koo siyaara ji, moom ti mën ta siyaara ji kenn. Mbokk ya foo ne ma ngay dund fekk dee na bu yàgg, waaye fa mu nekk la kenn mënta joti, moom tamit kenn mënu ci joti. Mi ngi mel ni fii rek ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yi ñu tëj leen, xam ngeen ne ku leen soxla yaa leen di fekki, waaye ñoom mënuñoo fekki kenn. Ak moo xam luñ mën a def ba tëj leen, moo xam dañ leen a tooñ tëj leen te am na ci, wala ñoom dañoo tooñ ñu tëj leen te am na ci, wala ñoom ci seen bopp seen mbir a leeragut ñu tëj leen fa di càmbar seen mbir. Ñett yëpp am nañ, waaye lu ci mën a am ku leen fekki yaa leen fekki, ku leen gis yaa leen fekki. Fee nag buñ la tëjee ca barsax, ku lay fekk si fa amul, xanaa koo bokk kaso ga rek moo lay mën a fekk si, muy ku texee di comme yow, ñu boole seen rooxo yi tëj leen. Waaye nag fee nga nekk moom, ñi gaa yi texe yaa te Yàlla nañ ci Yàlla boole, doo leen gis, ñoom tamit duñ la mën a gis, nga nekk ci coono booba. Yàlla na Yàlla boole musal ñu ci. Kon nag tabaarakallaahu, mbir maa ngoog jar naa bàyyi xel, mbir maa ngoog jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ak li ci xaju lépp. Kon nañ ko ci bàyyi xel ak li ci xaju ci wàllu woowa noona. Yàlla Yàlla musal ñu ci ak texeat yi. Su ko defee kon nag waxoon naa la koog li ci xaju yooyu yëpp, xaritam yaa ngoog jàmbu nañ ko, benn xarit ba rek mooy bi dëkk ak moom ci biir bàmmeel. Kon nag nañ ci bàyyi xel xarit booba, nañ koy jokk, nañ koy bàyyi xel te di ko liggéeyal. Su ko lëggee Yàlla ci mbaaxam mën nañoo àtte ci yërmandeem, waaye xamul kenn koo xam ne sa jëf mën na laa dugal aljana. Yonentu ba nga ko waxee ñu ne ko ba ci yow, mu ne ba ci man, xanaa Yàlla njox ma ci yërmandeem rek. Waaye jëf ju baax mooy yóbbu nit ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla yóbbu la ci aljana. Waaye nag ba fi nekk ne yërmande Yàlla jéemoo lu baax, waxoo ko, jëfoo ko, déedéet nag, yow yërmande ga doo ci mën a xegg ba yowmal qiyaam. Mu ngi mel ni ngay Ndakaaru laa bëgg dañ tëdd sa néeg bii, génnoo nàmbu say tànk mbaa nga dugg oto, doo ba yowmal qiyaam doo xegg Ndakaaru. Kon nag yooyu rek lay mën a doon, dañ ciy bàyyi xel.
Jëf ju baax muy yërmande dañ koy liggéeyal. Su ko defee nag génn na àdduna, nañ ko gaaw ca sang ma. Sang mi waxoon naa la ko, fardu kifaaya la, ñenn ñi buñ ko xenoo rek mu wàcc ñenn ña, bu ko ñenn ña kenn defut ñoom ñëpp ñi bokk am bakkaar. Sangam néew waxoon naa la ko, buy ñaari way dencete kenn ku ne mën ngaa sang sa morom, te waxoon naa la ko. Su ko defee tamit ñooña buñ fa newut wala buñ fa newee kuñ dénk ki mën naa sang ni moom laa dénkoon ñi sang ma. Bu dee góor la nañ seen moromam góoram yi, jigéen ñi seen jigéen ñi sang ko ak la ca xaju, yooyu yëpp waxoon naa la ko. Su ko defee nag kon buñ ko sang mi comme ni ñuy sangee sangam janaba rek moom la ñu sangee niiw. Ndox mu njëkk mi da nga koy xob bi comme ni ñu xobbee ku génn àdduna. Su paree nga indil ko ndox moo xam ne si déem lay doon, mooy nooyal cër ya. Ma ne ndox ma nga def ca kaafoor parfum, man ko koo sotti, xet ak néew ga mën a dem, xet goo xam ne gu neex gu jàppandi lay doon, mën a ñëw ci moom. Su ko defee nag gannaaw bi ñu la sangee tabaarakallaahu, nañ la sang la. Bu dee góor la gën a bari ca càngaay ga mooy juróomi yére, ndax mooy li ëpp luñ daan sol. Bu dee jigéen li ëpp ca càngaayam mooy juróom-ñaari yére, mooy ci ëpp luñ daan sol. Su ko defee loolu nañ ko sàngee. Su ko defee nag gannaaw sang nañ nag ñi xenu ko tabaarakallaahu andi ko ca buntu jàkka ja, donte dugaloon nañ ko ca biir jàkka ja tamit baax na, ndax néew laab na, mën naa dugg jàkka. Saxaaba yu bari seen biir jàkka ji lañ leen jullee ci biir jumaa yi. Su ko defee tamit bu ñu paree def seede ya, taxawal sàppe ya, ñay seede nañ wax rek lu rafet. Yàlla bëgg ñu texe mu defal ñu promotion, waaye moom kenn mën a seede, ndax moo tax mu ne wa kafa billahi shahidan. Waaye ku ne ne ma cay seede na wax ne ma caa bëgg a seede, waaye mu wax ma koo bëgg a seede, ndax yow mënoo seede koo xam ne wax na loo déggut, jëf na loo gisut, nekk na foo newut. Kon ne ma caa bëgg a seede li nga fekkee, waaye ma koo bëgg a seede moom kenn ko mën a wax muy Yàlla bi nga xam ne maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum. Demeet baayaat ya jeex, ñoom kenn ko man. Foo nekk di kenn mu ñaareel la, ngay ñett, ngay ñaar mu ñetteel la, ngay ñett mu ñeenteel la, demeet moom kenn ko man. Su ko defee mooy ka nga xam ne ya'lamu sirra wa axfa. Su ko defee nag bu bëggee bëgg ñu texee nag moo tax mu ne yéen xeetu yonent bi yéen rek ko xam nag, yeneen xeet yi xamuñ ko woon de. May naa leen ngeen di seede seeni niiw. Ibrahima amu ko woon ak xeetam wa, yonentu Yàlla Adama ak yonentu Yàlla Noox ak Yaquba ak Yusufa amuñ ko, ñun rek la ko Yàlla jagleel. Su ko defee nag ñu ñëw seede ne jullit xaqan na ngi, ku mën a jaamu Yàlla ngi, ku doyloo ngi, ku maandoo ngi, wax a wax ba wax ja xotteeku. Yàlla ne li ngeen wax ak li ma xam de wuute na, waaye banaa li ma xam danaa ko xatt ci li ngeen xam. Su ko defee loolaa koy mayat texe. Waaye ku ne ci ñun ku Yàlla xatt ci lim xam ci yow rek nga dem safara. Waaye Yàlla nag dafa ñuy xatt li nit ñi xam ci ñun. Su ko defee moom mu bàyyi lim xam ci ñun, ci lay mën a dëgg nag dugal ñu aljaana ci mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu googa. Pare nañu, xenu nañ, yóbbu nañ ci armeel ya, fekk gas nañ ko, gas nag jarul muy xóot ba ëpp suuf la ci gën a kawe rek moo ëpp yërmande. Waaye daal na xóot xóotaay bu day nii, bu yàqu woon du xeeñ. Waaye tamit ay muus ak ay janax ki kaña ba ci ay bawkat yi duñ ko mën a sulli rek, loolu rek doy na. Su ko defee nag néewam ni ndeyjoor, néewam gàtt càmmooy. Ab gàtt boo koy rendi bu la féetewut càmmooy bopp ba doo ko mën a rendi, waaye ab néew na bopp ba ndeyjoor la lay féetee, nga defal ko ci kenn ki ñetti xeeti bàmmeel yi. Moom ko am na siq am na, waaye tamit laxdu am na. Laxdu moom lañ defaloon yonent bi, mooy gasa gasa gas ba mu xóot, nga gas sa penku ba man caa dugal néew ba nga xam ne buñ sotti woon suuf sax du tëdd ci kawam. Siq nag mooy gasa gas ba mu xóot, nga gas ca digg pax ma dugal ko ci, xam ne du mën a tëdd ci ñaari côté yëpp, du tëdd jëm nii lay nekk rek directement. Omq nag mooy xóotaay ba lépp a xam nu mu xóotee nga dugal ko ca yooya baax na, waaye ba ca gën mooy laxdu. Moom lañ defaloon soppe bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon yi la yëpp mooy nit, kon nit ki fii lay mujj. Ba mu génnee àdduna ba ñu ko tuddee ko néew, xam naa ko néew la. Moo tax kon àdduna bi booye boo nga néewal lépp ci néew rek ngay mujj. Mi ngi nii néew na lool, man ta waxati.
Man ta kàddooti, bàyyi na xalalam ji gannaaw ak njabootam gi lépp. Su ko defee nag kon ku néew la. Waa néew nag boo siifaree xarafa bi 66 la lay jox, mu dolloog allahu muy 66. Moo tax nag ñu ne jébbal leen ko boromam, kon jël nañ 66 delloo ko ci 66 rek. Su ko defee kon nag lu jar a bàyyi xel la, lu dal xel la tamit nag. Kon nag wax naa la sang ga, wax naa la sang ga, tabaarakallah, wax naa la jullee ga. Jullee ga nag ñeenti kàbbaar lay doon, nga digale ko ñaan. Bu ilimaan ji juumee indi juróomeel, bu ko kenn xaar, sëlmal leen. Bu juumee def ñett te mu bëri lool, buñ ko sàbbaal nañ mottali ñeenteel ba rek, te ko defee te sëlmal. Kon nag julleeg néew a ngoog ak li ci xaju. Néew yi nag dañoo bëri ay façon. Am na ci néew boo xam ne yow da ngaa jàkkaarloog moom carrément, mu ngi nii, kon da nga ko war a jullee jàkkaarloog moom. Buy ci masaabu imaamu Malik, néew boo jàkkaarloo wut waroo koo jullee. Boo jàkkaarloo nag moom te la xëpp ca jëmm ja fàddu na, doo ko mën a jullee. Buy ci imaam Ahmad, Shafii yu, ñoom dañu jullee néew bu fàddu. Ñoom ñëpp nag dégginu Najaasi bi rek la. Najaasi ba mu génnee àdduna ca Éthiopie, yonent bi nekk ca Madinatul Munawwara moo digg ngi def ñeenti sàppe mu jullee ko. Ay imaamu Shafii ne yonent bi lañ ñu royloo, kon kay mën nañ ko caa roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Imaamu Malik ne loolu xaasiyat lu boo xam dafa bokk ci xusuusiyaat yi ko Yàlla jagleel, te mooy jullee ku fàddu, te moom mooma sax nit ñi la fàddu, waaye moom fàdduwut ko, jàkkaarloo naag moom ba mu koy jullee. Comme ñun xamuñu maqaam booba nag, nañ jullee ku ñu jàkkaarloo, kuñ jàkkaarloo wut ñu ñaanal ko Yàlla, ndax ñaan foo ko sànni rek borom jot ca. Lii mooy gis-gisu imaamu Malik ci jullee ku fàddu, mooy gis-gisu imaamu Shafii yu ci jullee ku fàddu. Su ko defee nag julleeg néew ci Malik ñaan rek la. Li ci njëkk da ngay tagg Yàlla, julli ci yonantu bi. Tagg Yàlla nag mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Nga julli ci yonantu bi door a def ñaan nga ci allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika bam jeex. Soo mënul ñaan nga ne allahumma ixfir lahu warhamhu. Waaye ku mel ni imaamu Shafii ngiram ni ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom seen julleeg niiw ya dañ koy jàng fatiha ba mu jeex, bu ñuy def ñaan ya doo ko caa def. Loolu seen tegtal la ca. Moo tax ñuy wax ne ab néew kenn du ko jàngal fatiha. Imaam Shafii yu delloo na leen ne leen néew mën nañ ko jullee, buñ ko jullee mën nañ ko jàng fatiha. Imaam Ahmad tamit delloo na leen ne leen mën nañ ko jàngal fatiha, ak imaam Ahmad ibnu Hanbal. Naka noonu Abdullah ibnu Omar bàttale woon na bu génnee àdduna nañ ko jàngal aay yi njëkk ci suratul Baqara ak aay yi mujj ci suratul Baqara. Kon loola dara nekku ci yooya, kon yu jara bàyyi xel la. Tabaarakallaahu. Kon loo gis suñ mag ñi di jëfandikoo rek, xamal ne làmbuñ ko, mais dañ koo daj. Yow nag boo fi nekkee di làmb te dajuloo, mën ngaa weddi ki daj te fekk na xamuloo li xew. Su ko defee nag kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ak li ci xaju. Kon nag lii laa waxoon danaa la ko yokkal ci julleeg néew ak waajaay wa mu fekkee waxtaan wi jiitu woon. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.